Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko. Jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats, 13 victoires. Bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cëy boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des Lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall, Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer, Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag, mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6 000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh.
Onge billah bismillah inna wan yàlla. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Amadou Kara Mbacké Noreyni, zaahiran wa baatinan. Kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Nuyu nañ kilifa dina, nuyu kilifa aada, nuyu njabootu làmb, di ñaanal ñi tëdd ci hôpital yi, di wax yàlla na yàlla fëgg seen bopp. Duñ fàtte tam ñi nga xamante ne ñoo nekk si prison yi, di leen ñaanal baax a baax baax, ñoom ñëpp ñu génn fa leen fa dugaloon ñu bañ cee delluwaat. Di ñaanalaat tam bu baax ñi nga xamante ne dañoo génn àdduna, di leen wax yàlla na leen yàlla yërëm te xare leen àjjana. Waaye dañoo jëm nag ci le 12 février, ñu ànd ak Ouzin Production, grand combat bi war dox ci diggante Boy Socé ak ki nga xamante ne mooy Boy Jaxaaw. Waaye nag dañ toog ak benn champion Indo Lento, dañ toog ak benn champion muy Lento, mu war a jëm ci bis digganteem ak adversaire am. Dañ koy jox mu nuyoo, su nuyoo pare ñu laaj ko préparation combat bi, def ak moom émission lu mat 8 minutes. Ah, comme adversaire am ñëw, mu yokk ko keme keteme, xas ko ba mu ràpp, daa ragal rek. Waaye le 12 di nga ñëw. Lento, nuyu naa la.
Ñu ngi lay fay, ñu ngi lay delloo fay. Ginnaaw gu ñu sant yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, sama papa tuuti foofu, yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana. Waaw, ñu ngi sant waa Kër Samba bu ñu jógee ak Mbuur bu ñu jógee nii. Waaw, sama adversaire moom, wax dëgg yàlla, ma xaw ma lu ko teree ñëw, mun na doon jàmm rek, parce que bis bi bis bu ñor la, ndax si la ñu war a wonee suñu bopp si kàttanu yàlla. Ñun dañ koy ñaan le 12, incha allah, yàlla na ko yàlla may jàmm, may ko wér, ba mu ñëw fekkee ko ba tal ko.
Wàccaay combat bi ak préparation bi, fan nga ci toll?
Non, instant yi moom, wax dëgg yàlla, pare nañ. Kër Samba, instant yi wax dëgg yàlla pare nañ. Kër Samba yëpp pare nañ combat bi, ndax combat, waaw, lépp a ngi fi, lépp a Non, waxatuñ ko.
Pare nga ci lépp.
Instant yi combat bu doon suba sax ñu bëri ko. Instant yi moom combat bi moom, gars yi ni ñu koy waajee moo garaaw, parce que combat bi dañ kaa bëgg.
Mais bis bi bëgg nga ko bëgg nii, lan moo waral nga bëgg bis bi nii?
Non, parce que daa am lu ñu woon a wone, parce que dañoo dëkk Mbuur, làmb xaw faa sooxe, xaw faa métti, gars yi teew ñoo jàppale, parce que jóge Mbuur war a ñëw Dakar rek dafa métti, parce que kaar yi ngay jël, xaalis bi dafa waa 80 000, 100 000 sax da nga koy paas kaar pour mu ñëw fi. Problème boobu la ñu am, moo tax fu mu toll nii combat bi lu mu mën a may dafa bari, moo tax mu jaral ñu ñu sonn si bu baax a baax, gars yi sonn si bu baax, mu jaral ñu. Bii mooy premier combat Dakar. Ñi ñaan yàlla, yàlla ñu yàlla may ndam.
Mais adversaire bi, est-ce que xam nga ko?
Non, xam naa ko, ndax wax dëgg yàlla dañuy daje si àll bi, ndax sorewuñ quoi, parce que moom campement la dëkk, sorewuñ, campement la dëkk, moo tax xamante nañ bu baax, xamante nañ bu baax a baax.
Xam ko bu baax moo tax ñu jox la ko rek nga jël ko.
Waaw.
Ak bëgg a wane sa bopp.
Ak bëgg a wane sama bopp, parce que combat la boo xam ne combat bu métti la tamit. Di ñaan waa Kër Samba ñu gën see jàpp, parce que combat bu métti la, ndax adversaire bi adversaire la, mbër la nag, wax dëgg yàlla champion la. Moo tax ñu bëgg see wane suñu bopp, parce que fii dañ fay ñëw, adversaire yu bari daw, yu bari daw, moom mu jël. Ñu ko ci sant nag bu baax a baax a baax baax baax, parce que bu ko jël woon tamit day ñaaw. Ñu ngi ko siy sant bu baax.
Nga am problème adversaire, nga am problème adversaire, ku ñëw dem, ku ñëw dem, moom mu ñëw mu ne moom mooy dëggal boppam. Est-ce que loolu du risque?
Non, du risque, parce que ñun dañuy bëre, bëree ñu tax a jóg, mooy suñu métier. Sama benn rakk, maa ngi koy sant di ko gërëm, mooy Seydina Aliou, maa ngi koy sant di ko gërëm. Daan na ma wax benn wax ne ma bis booy dem si àll war a jàmmante ak gaynde, waa di dajeeg muus, di xaw a am lenn lu lay sikki sàkk, demal toog te xam ne yow jarul ngay continuer.
Kon yow lu 12 amoo dara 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 loo ci sikki sàkk.
Voilà, fu mu toll nii leen rek mooy sama bët, mooy lan Ñu am ku ko remplacer muy Père Bombardier. Te instant yii loolu la ñu yabee mooy écurie Bombardier. Maa leen di sant bu baax. Booy Mbour, yàlla na ko Yàlla may ndam si combat am. Maa leen di sant bu baax écurie ba, ñoom njool gars yëpp maa leen di sant.
Mbaa doo bëre pression?
Non, man xaw ma pression. Man sama combat amul pression. Man lépp kaf ak ree ak foo laa koy defee.
Bëgg na combat bi de.
Bëgg ma ngaa bëgg.
Nee na yow taxoo ko jóg.
Moom bu ma ko taxul woon jóg du am fit daw tey jii, ndax dafa waroon a ñëw ñu jàkkaarloo, ñu gisante, waxtaan bi neex, parce que combat bi ñoo ko war a mën a jaay. Waaw, parce que instant nii ay xale lañ, kenn ku ne moo war a may boppam xaalis. Combat bi ñu jaay ko moo ñu mën a àggale fenn, te ñun instant yoon dafa xaw a yéex quoi, moo tax ñu bëgg mu gaaw, moo tax ku ñu jox dañ koy mën a jël pour mën a romb. Dafa xaw a yéex, dafa xaw a yéex.
Adversaire bi nga am, gis nga yee am nga combat.
Man grand combat man moom doon.
Lento, am nga combat.
Grand combat bi moom laa gënoon soxla.
Kon yow da ngaa bëgg a wax jour boobu da ngay daan samp toog samp na grand combat.
Grand combat moom.
Lento ñeme woo lool.
Waaye yow yow.
Mais sañ-sañ bi ngay demee, fan nga ko teg?
Parce que daa am ñu ma àndal ñoo xam ne.
Ci ginnaaw Boy Mbour. Bu ak Bombardier.
Ak général Diouf ak ñoom Ama Baldé, ñoom Mbor, ñoom Moussa Fall, gars yi nekk seen ginnaaw, amul lenn looy xam ne di nga koy xalaat wala ngay am pression.
Combat bi kon jiixi jaaxa woo ci dara.
Non, suñuy bët daa am fu ñu ko teg. Li ma la wax, gaynde ga ñu war a gis man moo ñu jaaxal nan lañ def ba àgg ci, mais du ay yoon bi fii nii moo ñuy sonal, non.
Kon boo demoon yéen fi dajeeg muus, noo koy def?
Waaye yow ba le 12 incha Allah, ngir Yàlla dama laa ñaan le 12 rek, ngir Yàlla nga bàyyi ma xel bu baax. Ma la leen te jóge Mbuur Kër Samba, waa Kër Samba dañuy ñëw yëngal stade bi. Ngir Yàlla rek bàyyi ma xel bu baax.
Nga yëngal ci kaw, nga yëngal ci suuf.
Combat bi du yàgg ci kàttanu Yàlla.
Am nga combat de.
Lii du combat.
Am nga combat.
Non, du combat. Yow yaa ko jàpp combat, waaye man jàpp ma ko.
Xeex si day xeex si, day bëre si. Nee na combat bi dafa bëgg ngeen koos ko, maanaam 5 minutes njëkk yi ngeen xeex ko xeex bu saf-saf, yeneen 5 minutes yi ngeen bëri ci mu jàng la bëre.
Kooku du xeex.
Moom mi ngi nii jàkkaarloo yow, mi ngi mel
Kooku ndax soob na Yàlla bu ñëwee du xeex, ndax xam naa ko bu baax, du xeex. Bu dee bëre.
Fan nga teg ni du xeex? Moom day xeex si, nga ne du xeex.
Du xeex.
Fan nga teg ni du xeex si?
Daa ñemewul xeex, loolee problème, da ko dul ñeme.
Mais nee na ci biir ci yow lay wonee boppam, day xeex si.
Wane boppam, waaw, baax na ba bis ba incha Allah. Man daa xam naa ne la ma la mën a xamal daal, sa caméra moom bu ko fay, te xam ne combat bi du yàgg.
Naa ko teel a taal.
Waaw, te xam ne combat bi.
Nee na bu ko yàggal, mu ne dafa bëgg combat bi ngeen cons ko, maanaam 5 minutes yu njëkk yi dafa bëgg ngeen samp jàgg, xeex xeex bu saf saf, bu xeexee yow doo xeex.
Dama bëgg nga topp si di nga xool sama combat, man mënu maa bëri lu yàgg.
Kon na nga koy dóor mu daal.
Waaw, mënu maa bëri.
Bu ñëwee indi xeex.
Man boobu lay gën a gaaw nag.
Mais arbitre sifflé mu samp jaaga.
Da dul samp. Man maa ko Li ma la fu mu nekk dama ko fay fekk da kàttanu Yàlla, combat bi du yàgg.
Foo teg ni du samp? Arbitre sifflé mu samp jaaga jàkkaarloog yow.
Ne day xeex.
Ne damay ñëw soo doon ne day ñëw ñëw ray sante ñu rayante.
Waaye déggoo li ma la wax, combat du combat. Man fu mu toll nii waa Dakar ji laa soxla, man waa booy gën a sadik Dakar laa soxla, man booy tàng yi moom waaw, ñëpp boo yoo xam ne dañuy daw, waa Dakar dañuy nëbbatoo seen public rek, mais boo yëpp dañuy ruux.
Saf
Fii ngay ñëw combat yu tegal la combat yoo xam ne kenn ku ne dinaa laan diw moo man, diw moo man. Loolu moo dul làmb. Làmb dañuy joxante xaalis, dañuy bëre, ñun ñëpp ay xale lañ, dañuy joxante sens gars yi. Waaw, mooy loolu, ñu war a yëngal Mbuur, war a doon roi.
Am ngeen problème, waa Mbour a ngi ñëw de.
Loolu waxatuñ ko sax. Mbuur incha Allah beneen champion dafay juddoo. Noonu moom koy leen rek laa koy ñaan, mooy Yàlla may ko wër ak jàmm ak salaam. Bi bis waaw, bis bu combat mu ñëw si kàttanu Yàlla ya.
Combat mbaa doo ko fekk ba biir këram loqati ko génnee ko.
Dama xam nga man yoon si yoon bi laa koy fekk, si yoon bi damay ragal ñu gars yi wàcc foofu ñu bëri combat bi foofu ba pare ma continuer Mbour. Daan ko ba pare continuer Mbour ñibbi waat yoon bi xam nga rek.
Leen loolu yomb na de.
Ah waaw, baax na. Yow man fi mu toll nii mun yow mënoo comprendre tant que gisoo jour combat bi incha Allah. Loolu foo buggee comprendre ka mooy lento.
Di nga indi mbooloo mu doy waar.
Non, day waa Kër Samba duñ koy waaye sax dafa ñaaw. Bi Waaw, Kër Samba ak Mbour, Malicounda ñëpp.
waa Kër Samba.
Waaw, parce que nekkatuñ mbëru koñ quoi, mbëru dëkk ngeen muy Kër Samba ak Malicounda. Moo tax ñu ngi ñaan autorité, waaw.
Malicounda dafa yaatu.
Waaw.
Mbour ne ma dandu ma.
Waaw, autorité yi nekk foofu, waaw, autorité yi nekk foofu, ñu ngi ñaan Yàlla ñu ñëw jàppale ñu, parce que combat bi ñun ay xale lañ, combat bi dafa day xaw a métti nga jógee Mbour yu war a ñëw Dakar. Moo tax ñu ngi ñaan Yàlla ñoom ñuy jàppale ñu, jàpp si combat bi. Waaw, parce que gars yi booy bëgg nañoo dem, mais booy bëri xam nga rek mooy problème ticket la ñuy am. Waaw, ñu jëndal ñu ko, luwee ñu kaar yi, gars yi mën a ñëw yëngal Dakar. Waaw, yaa ma gën a xam mu neex.
Ayca woote.
Waaw, combat yi wax dëgg Yàlla moom maa ngi ciy sant sama gars yi bu baax a baax a baax a baax a baax, lu si def ni Cheikh Fall mi nga xam ne parce que combat bu taxawee moom moo ko waral, sama lépp la. Heure mu amee combat Mbour day jugee Dakar ñëw ba Mbour nekk fa ay semaine di waaj combat bi. Waaw, Siga Mbaye mooy sama Siga Mbaye.
Waaw, tuddee ko Moussa Gningue. Waaw, tamit di nuyu sama rakk ji mooy Seydina Ali, kooku tamit sama siga mbay la bokk. Waaw, te chaque jour damay xas da yenn saa damay def émission ba mu jeex du ma ko gërëm. Da nee naa ko ni nga may jege moo tax mënu ma laa gërëm, dama lay fàtte Aliou.
Aliou, émission bii nii yow laa ko may. Mayuma ko waa kenn ci Mbour, mayuma ko kenn ci Malicounda, mayuma ko kenn ci kii Kër Samba. Aliou, émission bi yow rek laa ko may, yow rek laa ko may, man yow rek laay topp.
Noonu la demee nag. Waaw, di sant nag sama gaay, ndax groupe koñ ba dafa am célibataire ak marié ak groupe boy. Les mariés yi nag maa leen di sant, lu mel ni Sidi Fall, Cheikh ak Alsane Moron ak Ibrahima. Waaw, Cheikh Moron borom oto bi nga xam ne moom oto fu may dem ci làmb dama indi, ak Mamadou Ba, maa leen di sant bu baax, ak Ibrahima, maa leen di sant, gars yëpp maa leen di sant, ndax ñoom dañuy bàyyi seen lépp ndax man. Loolu célibataire yi, loolu célibataire yi, waaw, kon nañ góorgóorlu takk jabar déwén. Waaw, ñoom ay gëba yëpp maa leen ay gëba Saadi, waaw, gëba Saadi la, waaw, Mara, gaa yëpp maa leen di sant daal. Waaw, bu ma limee rek damay juum, te loolu laay bañ, damay bañ dem ba foofu. Waaw, damay leen bañ dem ba foofu.
Naan lim nga.
Lim nga, lim nga moo lim nga, waaw, ñëpp.
Mbour, Malicounda, Kër Samba.
Xadiseen nag maa ngi koy nuyu, ndax moom chaque jour moom may jox ndékki.
Boo bett woon.
Waaw.
Borom ndékki, borom reer, borom añ, mbër du ko faat.
Ak Kadja, waaw, maa leen di nuyu, Xadiseen ak Kadja maa leen di nuyu. Góora tamit du ma ko fàtte, góora maa ngi koy nuyu bu baax, gaa yi bañ ciy jàpp. Waaw, ñëpp. Waaw.
Kontaan nañ ci yow.
Ñoom Moussa ñëpp. Waaw, rendez-vous le 12 incha Allah. Ñoom Moussa, gars yi, Moussa nag na ma nuyul booy yëpp, parce que mu waaw, Moussa baa ma nuyu ko, baa ma nuyu célibataire yi ndaw ndaw yi, mu nuyu ma booy yëpp. Waaw, nuyul ma gars yi, waaw.
Jaajëf, nuyu naa la.
Waaw, fay naa la.
Noo def?
Maa ngi fi rek.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Ci wàccaay bi?
Waaw, ñu ngi waaj bu baax a baax a baax.
Pare ngeen?
Waaw, pare nañ bu yàgg a yàgg yàgg.
Seen adversaire ñëwul tey, waaye le 12 moom na fexe ba ñëw.
Waaw, le 12 dañ koy ñaanal rek Yàlla bàyyi ko fi, may ko jàmm, mu fekke le 12 ñëw. Dara bañ koo dal.
Mu ñëw def lan?
Mu ñëw bëre daanu rek. Waaw, daanu rek la ci am.
Tëdd.
Billaay, daanu rek la ci am.
Fan nga teg lool?
Non, daanu rek la ci am.
Ah.
Waaw, day ñëw rek tëdd.
Ñëw rek tëdd.
Billaay.
Ayca, woote buuba assurance moom monument la.
Ak Jordan. Wax dëgg Yàlla moom dañuy bàyyi seen écurie ndax combat bi, ndax xeebuñu. Xeebuñu, wax dëgg Yàlla dañoo nawloo, dañuy bàyyi seen écurie ñëw ba suñu écurie.
Buuba assurance ak Jordan, ayca wooteel yow.
Waaw, ñu ngi woo ñëpp ci làmb ji. Waaw, ñu ngi woo ñëpp. Waaw, ñu ngi woo waa Areba, waa Colobane, ñu ngi leen di woo. Waaw, sama mafia tàng ñaa ngi nekk Colobane, ñu ngi leen di woo. Waaw, maa ngi woo ñëpp, di woo waa Kër Massar, di woo waa Alaaji Paar, ni ñëpp ñëw ci làmb ji jàpp si. Waaw, ñu ngi sant suñu yaay, waaw, Dieynaba Koyaate, ñu ngi koy sant bu baax. Waaw, mi ngi siy jàpp bu baax a baax a baax. Waaw, wasalaam, loolu la ñu téye.
Kontaan naa ci yow.
Waaw, ñoo la gën a kontaan fan waaw.
Ayca, jërë ngeen jëf. Katarina, waa Mbour, waa Malicounda, ah, waa Kër Samba nee nañ kontaan nañ ci King boisson bi. Ah, bu ñuy ñibbi nag bëgg na nga jox leen boisson bu bari jour làmb bu ñuy ñëwee. Nee na bu ñuy ñibbi bëgg na nga jox leen boisson yu bari. Kon nag Kara, jërëjëf ak Ouzin Production.